Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi. Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi. Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi. Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi. Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi. Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi. Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi. Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi. Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi. Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi. Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi. Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar.
Kii di Mame Mbaye Niang, keroog ci dossier bi gis nañ li xew diggante tribunal ak kër Ousmane Sonko ak anam bi ñu jàppee Ousmane Sonko ba ñuy wax sax ni dañ koo sotti benn liquide. Ban jàngat ngay def ci loolu?
Waaw, loolu mooy loo xam ne ki nga xam ne da nga koo woolu ci procès bopp, su ko neexoon toog këram, muy ñëw di la wuy si, nga bëgg ne da nga koy foqati, génne ko ci daamaram, dugal ko, yóbbu ko, muy lu kenn masta gis. Wolof day wax ne Ngasum ñaam bi su la ci yorob goj fekkee amoo yéene yam ca reen ba. Maanaam da ngaa xalaata weesu reen ba.
Dëgg la.
Te nag ngasum ñaam bi moom yor alma goj ma yor. Kenn mësu koo dégg. Loolu la ñu def ak Ousmane Sonko. Mooy yooyu yëpp ñu ci am. Sotti nañ ko liquide ak laal nañ ko lu ko mën a dal, président Macky Sall ci boppam moo jiite suñu réew di ko fooyee ngir ay bëgg-bëggam. Takk der yi nag, dama leen di wax ne ordre moom da nga koy defee ak intelligence. Même buñ la doon dóorloo nit wala ñi di la faatloo nit sax, boo koy def te xam ne li ngay def baaxut, war nga koo defee d'une manière boo xam ne ki nga koy jóg di ko teg ci kawam. Dama ne même boo ko doon def de, waxuma ne bu ñu leen doon rey loola nang exemple la. Kooku na bàyyi xel ne ah, kii may def lii de, moom ci boppam, malgré moom sax mi ngi ma koy def, mais mi ngi ma koy def ak respect. Ça ne sert à rien di ñëw di def excès de zèle, maa ko sañ wala nangam ak nangam ngir promotion wala nangam. Parce que man dama leen ni nangul seen ngànt. Xam nga man bu baat bi mu jógee ci atteb Karim Wade ba, Alioune Badara Cissé, jàmbaar, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko aljana ci nguyaaru yu kawe ya. Bi mu nekkee avocat Karim, dafa laajoon Victor Tendeng, xaw ma Victor Kantoussan, kenn ci ñoom soldat la woon. Moom lañ affecté woon Karim pour ñoom ñi yore sécurité. Mu ne ko yi ndax yéen ci seen bàkk dafa am li ñuy wax maanaam les ordres sont à exécuter sans réflexion ni murmure. La réclamation n'est permise que après l'exécution des ordres. Ndax du noonu? Mu ne ko waaw. Kon man bi ma xasee dégg loolu laa xam ne kon ñoom ordre yi ñu leen di jox, loolu lu ñu war a joyantiwaat la. Parce que nag loi bi, ordre bu baaxut kenn waru ko sañ a jox, wala buñ koy dem bay joxe, ki nga koy jox dee mu natt xam ne baaxut, sañ na koo bañ a exécuter. Loolu mooy dëgg. Te dafa bari loo xam ne démb rek maa ngi déglu capitaine Omar Touré, lu bari dafa reeraat ci sama bopp ci nit ñuy tàggatee suñu soobare si, maanaam soldaar yi ak yu demee noonu, suñu takk der yi. Xam ne ñu ngi leen di tàggate na woon ci jamonoy colon ba nëga ni, loo xam ne am na ci ñoo xam ne dañ leen di tàggate mooy génne leen ci mel ni dañ leen a enloo seen moromu nawle bi nga xam ne civil la. Te fekk na mbir mi moom alkaati bi moo menuisier bi xëy dem di daaj, wala yow mi nga yor sa tool xëy di ko bay, yéen a yam. Soxla woo ngay toroxal nit ñi. Bu bi nga xasee yor tenue bi, am lu la ràññeet leeg man saa wolof, nga yor arme, yor manut, loolu rek doy na. Booy jëfanteeg man, war nga jëflanteeg man koo xam ne nii nawle doomu aadamaam lay jëflanteel. Waaye ni ñuy traité seen xaj yooyu ñu leen di yarloo sax, wala fas yi ñu leen di yor ñu koy war, wala seen oto yooyu sax, respect bi ñuy jox oto bi sax duñ ko jox doomu aadama. Te loolu mën na ñàkk ñenn ci ñoom nag laa wax, du ñëpp.
D'accord.
Waaye ñi ma gis keroog ñu jëfee nu mel noonu, dal ci kaw Ousmane Sonko ak nañu dale ci kawam ay jigéen ku mel ni Maïmouna Bousso, ñoo xam ne yoruñ arme, yoruñ dara, nga yor arme, masque wu armé wu jusqu'aux dents, di def ak jëf ju ñaaw ju xaye di jooju, loolu gàcce la. Te manque de professionnalisme lay saamandaay, maanaam moom lay wane. Tel que ñun ni ñu xamee suñu force de défense et sécurité yi ci seen professionnalisme bi ñu yàgg a jox, ma gëm ne loolu moo fa nekk. Mais depuis Macky Sall ñëw ak léegi, dafa wuñu seen sutura ba yow sax léegi beneen sentiment la population bi di am, te moo ne meluñ noonu. Boo ngay jaxasoog ñoom, ñuy seen camp yi, ñuy jaxasoog nit ñi, yenn saa yi ñuy def ay semaine nationale yoo xam ne nit ñi dañuy dem jaxasoog ñoom ak yooyu. Foofu lañ yeggoon. Maanaam ba ñuy bëggante, nga gis ci biir camp yi ñoo am ay discipline yu bari. Civil yi di jaxasoog ñoom, te bu fulla jotee ñu def fulla. Mais sutura soosu nga xam ne moo nekkoon ci ñoom, gëdd bi leen nit ñi doon jox, ñu ngi koy commencé di manqué ci ñoom. Te man gis naa manifestation mars 2021 bi. Boobu maa ngi defoon accident, nekk sama kii. Pourtant participé woon naa ci mars bi, mais bi ngoon jot, añ jotee, ñu ñëw añ. Policiers yi nekkoon foofu ci suñu wetu kër, bi ñu añee ñun ba noppi, dañu leen a xool kii li fekk ñu ngi teg warga. Man ak sama benn xarit Fallou, dañu wàcc tàngal ataaya ju bari, boole ci ndox, dem di leen jox. Am na ñoo xam ne dañ ne bi ñu gisee vidéo yi sax dañ ne waaye ñii dañoo jar dimbale nangam nangam affaire yooyu. Mais sentiment yi ñu am ak ñoom mooy sentiment wu mbëggeel, cofeel. Dëkk bi ma dëkk muy Daar Rahman, foofu bu élection jotee, gendarme yi ñu fay yabal ak yooyu, ñi dëkk ci kër yi ñoo leen di defaral ndékki, ñoo leen di defal lépp, ñëw jox leen ko. Te am na dëkk yoo xam ne nii duñ séq ak ñoom dara. Loolu moo fi am. Benn koor rek nga daan gis Su défilé daan am, bu ñuy jaar ñu leen yuuxoo, te man loolu ànduma ci woon, muy les GMI. Parce que GMI yi, particularité bi ñu amoon mooy stade yi ñoo fay dajeek xale yi, ñooy dajeek ñoom ci làmb yi, ñooy dajeek ñoom feneen parfois mën a dóor wala affaire yooyu tax nit ñi buñ kiyee ñu di leen yuuxoo wuu wuu wuu. Pourtant fu gendarmerie jaar dañ leen, fu sapeur pompier dañ leen di jaar. Pour man douanier bi ci boppam, te loolu liggéey bu rafet la ci Abdoulaye Wade def. Gis nga sentiment bi nit ñi doon am ci ab douanier bu njëkk. Bi Abdoulaye Wade ñëwee, nit ñi dañu dindi kii boobu. Maa ngi fàttaliku jamono yi bi muy ñëw, xam nga ak ni mu jege woon sëñ Saliou ak yooyu. Touba bu njëkk, ñun bu fraude masaana daw ba dugg daaru wala ci yenn dëkk yi, à partir de tey village yi nekk foofu, population bi dañuy génn, douanier yi dootuñ sañe leen a continuer di topp. Parce que population bi dañuy sañ jàpp ne douanier yi ay noonu ñii lañ, dañoo comme ci film yi ni muy amee. Ñii ñoom ñooy ñu baax ñi, douanier ñooy ba bu ko defee ñu daal jëw taxaw. Buñ noppee fraude bi nii, Yàlla bu fraude auto fraude bi ngiroo, nit ñi dañ daan topp ci ginnaaw auto fraude naan ko Yàlla na nga raw, Yàlla na nga raw. Su kiyee bu paree loo rocc muy paquet sondeel wala aw daal loo rocc mu lew la. Mais pour douanier yi nga yegg ci yenn dëkk yooyu, douane doon fukki. Mais bi mbir mi amee, ñu def ci ak communication bu baax ak ci foire yi nga commencé, bu foire amee nga gis douane ñu def seeni stand police ak yooyu. Da nga doon dem daal ba nga xam ne population bi dañuy gën a jegewoo takk der yi ak loolu. Tout en respectant.
D'accord.
Wekk leen ak yu demee noonu. Mais ak Macky Sall dafa toroxal institution yi nekk ci réew mi ba kenn mënatoo wekk kenn, parce que kenn ku ci nekk foo ca dem rek dañ leen di defloo biir yoo xam ne nii du leen honoré daal.
D'accord, li amoon mars dootul am ci Sénégal, loolu la kàddu yi président Macky Sall jël. Loolu waral na sax Ousmane Sonko dem fële ca suma assistance, ba léegi ñu hospitalisé ko. Avocat am di maître Ciré Clédor moom dem na tugal faju ji. Est-ce que wundul ni la mu waxoon ni li amoon dootul am, moom la nekk di exécuter nii ak ñenn ci woy takk der yi?
Mais kon perte na combat parce que am na. Li amoon du am mooy la taal amoon yooyu.
Mais par rapport ak ni mu amee woon en 2000.
Déedéet.
2021.
Mars, est-ce que taal nañ dem dikk?
Non.
Voilà, te pourtant bii taal nañ ay dem dikk.
Mais dégâts yi moo ëppoon en 2021.
Waa, dégâts yi moo.
Ak ñi génnoon doon manifester un peu partout au Sénégal.
Non, ak ñi génnoon doon mel loolu, mais loolu buñ ci yegg, parce que nag mars da ngaa jàppoon Ousmane Sonko teg ko ci biir kaso bi. Bii da nga ko toroxal mu daal di pare dem, nit ñi xam nañ ne këram lay ñibbi wala hôpital bokkul. Jàpp Ousmane Sonko jafewut, mais boo ko jàppee ba pare, maanaam rëkk mën naa rey mbunaat, waaye subaanama loxo ba ko rëkk. Waaw, loolu la demee quoi. Jàpp Ousmane Sonko du problème, mais boo ko jàppee après les conséquences. Gis nga mbir mi du man damay wax sax Ousmane Sonko, avec tout le respect bi ma ko ameel, maanaam dama naan mbir mi dara la ci waaye du ci dara.
Maanaam?
Nu tax ma naan du ci dara mooy dama jàpp ne moog mën a ci bokk yam inde bee ñu bokkandoo suus. Maanaam inde démocratie moom sa bopp bi. Maanaam tay la boo dañ ko tay ca jamono yu wuur ya ba nëgëni. Yëgal ne am na fi buur bu ñuy wax Leli Kuli Fàkk. Dafa xëy di jaay doole parce que Jolof dañ ko nanguloon. Ay gone yu ndaw ñoo ko dis, ñoo ko faat, maanaam ñoo ko destitué, ñoo damu moomeel gi libéré Kajoor ak Bawol. Muy Amari Ngoone Sewel ak mbokkam Bawal Bawal ya nga xam ne ñoom la àndaloon. Ñoo ko libéré. Avant moom Koli Tengalaba bi ba ci foofu jamono boobu, parce que même moom sax laale naa Koli Tengalaba. Bi Koli Tengalaba xëyee Tikruur, xam nga fii ñuy wax Fuuta. Tuddul woon Fuuta, Tikruur la woon. Tikruur, wolof yeeg séeréer yeeg ñëpp a fa bokkoon dëkk, maa moo doon Sénégal. Bu ma la koy misaal. Surface bi amaat fi yëpp dëkke wuñ ko woon, lu ci ëpp jëm nii, maanaam foofu la dëkkin wi gënoon a tege. Mais dafa ñëw, xam nga Fuuta ca Fuuta Joloo gëla ca Guinée, moom bi mu yegsee ba foofu la ñëw imposé wax baatu Haalpulaar ne ñëpp dañuy wax benn làkk, ci waayam la ñuy nekk ak ñooñu. Ña ko mënta supporter xëy dem seen yoon. Séeréer si ñoo njëkk a génn. Wolof yi ñu bari génn, yeneen ethnie yi génn. Li may wax ni nag c'est de l'histoire. Bon, ñooñu ñëpp génn. Alaaji Moustapha Gueye seddoo village biñ ko suul, village boobu c'est un village wolof. Village yooyu comme sedd boobu noonu mu mel. Noonu la village yi meloon, noonu la ñu dëkkandoo woon. Ñi ko mënul supporter génn dem tas ci dëkk bi. Mais pour mu wax la ne imposer nit wala jaay doole, fu ñu ko mas a defee nit ñi abal la wala ñu jàmmaarloog yow. Ba nit ñi jàmmaarloog yow, nga xam ne ku mel ni almaami Abdou Khadir Kan ak kii waay, tur bi laay fàtte, nga xam ne ñoom ñoo ko fa jële. Sëriñam bi bu ñëwaatee dana kii mooy almaami Abdou Khadir. Mais almaami Abdou Khadir Kan moom it bi mu nekkee fii di doxal, nga xam ne lislaam ñii ngi doon lislaam, ñii kii ci biir Kajoor am buur boo xam ne jullit la, mais di fonto bon di jote ak ñi nga xam ne tey ñooy sëriñ si. Buur bi ay sëriñ comme ku mel ni ku ñuy wax Maam Lamine Sarr. Xam ne dafa influent woon. Xam nga pouvoir moom yàgg naa fiir. Mooy pouvoir religieux, beneen pouvoir bu mu mën a nekk, maanaam kenn ku ci nekk doo bëgg sa morom yóbbul la ko. Te noonu la war a demee sax, équilibre la war a am, justice di def yi fa mu ak yooyu. Mais da ngay xool ne Kajoor ñoom bi ñu tegee seen kii, dañu jëloon wàllu justice bi, l'islam lañ ko joxoon, maanaam sëriñ yi ñoo doon atte ak yu demee Mais bi ñu waa comme Xaadi Ma Jaxate Kala, Xaadi Njaay Sàll ak ñu mel noonu.
noonu. Jaxate.
Mais da ngay gis ne foofu ñu xëy diggante Amari Ngoone Ndeela ak Maama Lamine Sarr, benn surgëb wala daggub kuñ doon wax Masamba Fab bi, nga xam ne ab kii yow la, fara la woon, fara kaba la woon. Mu ñëw fre nangul Maama Lamine Sarr sëriñ bi, yàgg fa, xëy faat ko. Biñ ko faatee, sëriñ sépp jàpp ne Amari Ngoone Ndeela moo ko faatlu. Ñoom ñu def coalition di dem ci àll bi, ci fépp fu sëriñ nekk, pour ñu waajalub xare pour dar ci kawam. Ci lañ dem ba dem ci maam Maaram. Maam Maaram ci xel mu sell mi, mu ne leen li mu gis mooy ñaari jullit yu jote, nañ leen defaree. Parce que gars yi, boo gisee moowu ceddo ak ñu naan doomu soxna, bu dee ci Haalpulaar ñu naan tooroodo, du leneen lu dul ñoom ñëppi jullit lañu woon. Léegi ñu bàyyi kii tey ki nga xam ne gagne-pain mooy jàngale. Day jàngale, day tëqoog àlluwa, day tëqoog téere alxuraan, lépp foo ko fekk jàng wird yooyu ci lay nekk. Ak di ñaan sax bokkut ak beneen jullit bi nga xam ne comme tey yow boo xëyee ñëw tourné si def liggéey journaliste, boo xëyee barkeelu ci alxuraan, boo demee dem na. Man sama benn rakk bu ñuy wax Maam Mor Fall, ni mu taxoog diine di jàngale ka jàng, ni mu miinanteeg kaamil bi, man du ma ci fekk. Léegi man lañ doon wax ceddo, moom ñu koy wax doomu soxna. Léegi nag dafa dem ba mujj gi doomu soxna yi seen biir la ñuy mayante, comme ni nga xam ne tëgg yi ñoom li ñuy wax kas, seen biir la ñuy mayante pour bañ xarala gi génn. Géwal yi di takkante ci seen biir, lawbe yi di takkante ci seen biir. Loolu moo indi affaire yi distance yi am. Doomu soxna yi nag bi ñuy def loolu, ci la ñu dem ba baatu ceddo commencé percer, mu mel ni ceddo yi du ñu ay jullit, mais ay jullit ñoo ci ëpp. Rawatina nag li dalee Kajoor ak Bawal yépp ba ci Jolof, amul, surtout Kajoor ak Bawal, amul benn buur bu fa nekkul jullit. Jullit nag mën ngaa doon jullit ba di fen, teewuloo ngay jullit, donte jullit warta fen, di sàcc, di naan sàngara et tout affaire yooyu. Léegi nag sëriñ soosu bi ñu defee coalition pour dem dal ci Amari Ngoone Ndeela, Maam Maaram def na leen ay ñaari jullit yu jote rek laa gis pour ñu defara leen. Déggaluñ ko, ñu takk xare bu mag dem dal ci kaw buur bi, mu rey ci ñu bari, ñi ci des mu tëj leen, def leen ci kaso bi. Xare daj ay ñeenti yoon, mais daf ci am ñoo xam dañoo bind almaami Abdou Xaadir Kan moomu, mu ñëw jàppale leen. Comme almaami la, bi mu leen jàppale moom dafa bokk ci ñi nga xam ne ñoom la Amari Ngoone Damel jàpp. Mais Damel da koo jàpp luy tolloog 3 weer daal koy bàyyi. Bi mu ko bàyyee, yemut ci bàyyi, mais daf ko booleeg ñaari jaam ñu koy santul, maanaam da ko joxu fasu naaru góor, boole ko ñaari nit ñoo xam ne tey bu doon tey ñu ne la ay servante yu ko war a topp ba mu yegg Fuuta. Xam nga kooku malgré mi ngi la jàpp, mais jox na la respect. Te pourtant ñooñu la ñuy traité des ceddo. Xoolal jëf ju rafet jooju mu def, te pourtant kee moo ñëw fekk ay nit, parce que mi ngi ko teg ci l'islam wala dara, affaire yu demee noonu, comme ni ñu koy waxee, dal sa kaw, buur bi day défendre. Mais xoolal fii histoire bi, fi ngay xamee ne buur bi jullit la, ak contrairement ak yi ñu doon wax, mooy biñ demee ba mu jàpp leen, Maam Maaram jógee sol dàllam, Jolof la nekkoon, te pourtant waxoon na leen ko. Bi mu ñëwee ba yegg si territoire buur bi, daf dammeel daf ko wax, yëglu ne mi ngi fi, mu joxanteeg moom rendez-vous. Bi mu joxanteeg moom rendez-vous, mbokki Maam Maaram yi ne Maam Maaram bu ñëwee dalay rey. Mu ne moom lu maanaam da koy toog xaar. Bi mu ñëwee mu laaj ko luy say tànk, mu ne ko damaa ñëw jaale si sama mbokk ma Maama Lamine Sarr benn, waaye ñi nga jàppoon it ma dox, bu dee lu ñu war a fay te mu man koo fay, ma fay nga baleen. Déglu ko, mu waar ko ci Yàlla, dégloo siwaat ko. Xam nga lu ko buur dammeel wax? Ne ko sa xam-xam bu rafet bii, sa lislaam ji sell ji, bu doon moom lañ ma wan, du ma jotee ak ñoom. Ne ko banaa ñépp ngir yow.
D'accord.
Daal koy bàyyi moom mu wëlbatiku sàkkuwaat ci maam Maaram ne ko su ma sañoon nga des fi yor àtte bi, parce que ndax yow da ngaa maandu. Maam Maaram ne ko man Jolof laa dëkk, du ma fi tànnal ci sama njaboot kenn. Ki mu njëkk a tànn nga xam ne moom ci la maam Abdou Aziz Sy Dabakh sëtoo. Maam Maaram ne ko kii mooy sama loxol ndeyjoor, mënumaa ñàkk nekk. Mu doog a tànnaat Amadou Farimata bi nga xamee ne moom meññi maam Balla. Maam Balla meññi maam Mor Anta Sali Mbàkke. Maam Mor Anta Sali meññi Seexul Xadiim ak ñooñu. Kon nga gis ne pacifique bi nga xam ne maanaam moom la maam Maaram nekke, kon ndeke sëñ Touba ci moom la ko donnoo. Kon lii mooy réew mi. Kon jaay fi doole masuta percé. Moo tax président Macky Sall dafa war a delloo siwaat xelam. Lii mooy li nga xam ne mooy réew mi. Réew mu mel ni Sénégal, la nga xam ne moo xew Côte d'Ivoire wala xew feneen, da ngay ñaaw ci xare bi rek soof ci, mais du tee li ñu bëgg mooy am. Réew mi day soppiku ci nii wala ci naa.
D'accord. Procès bi, Mame Mbaye Niang, procès de diffamation ak Sonko. Randal nañ ko ba le 30 mars. Xalaat nga li amoon ci 16 bi amaat 30 mars, d'autant plus que ci biir koor gi lay nekk?
Bon, ça dépend. Xam nga Ousmane Sonko dafa li may wax ne sànq sax yaa ngi may delloowaat fi ma waxoon ne inde bee ko suus. Histoire bi ma la wax nii, ca tay booba lañ ko tayoon. Inde bi day doog a suus, inde Afrique day doog a suus. Ñu war a jëlaat suñu bopp, taxawaat, màgg ci kanamu àdduna bi, jël suñu revanche, wane ne civilisation. Loolu moo ci teg. Kon Ousmane Sonko dafa incarné xeex bi fii. Xeexu ñàkk beeg, xeexu jaay doole ge, xeexu nangam. Mais man saa wolof kenn laa ci sunguf si ñu tey ngir mu nekk cere. Xaj na Ousmane Sonko xaj na dafa gën a suus wala ñeneen ni ñeneen suuse woon, parce que Lat Joor bu ko gars yi comprendre doon, tubaab bi du ko faagaagal, parce que question d'économique la doon wax. Sëñ Touba bi ko gars yi, bi ko tubaab bi yóbbu, ay armes non conventionnelles la ñu jëfandikoo ak yeneen ak yeneen. Pourtant ay nit a ko doon soxlu fii. Est-ce que xam nga bi ko borom Ndar wooloo, am na mu yéex a dem, am nay mbokkam yu ñëw di ko wax pour mu dem, parce que seen sécurité lay kii moom kenn warut a tax ñu sacrifier tout un peuple. Pour ma wax la ne kon nit ñi yéex nañoo comprendre te même Cheikh Anta bu fekkoon ne ñi comprendre tey Cheikh Anta kii ñoo ko comprendre doon sens boobu Abdoulaye Wade moo ko fi amagul ak Ousmane Sonko tolloog ay génération, rawatina ay ndaw yu leen comprendre. Kon le 16 suñu mën a def mi nga aju ci lañ ko bëgg a def, mooy nga bëgg ko condamner pour xañ ko.
Mais ci dossier bi, tout le monde xam na ni Mame Mbaye Niang gagné woon na procès bu mel noonu digganteem ak ay journalistes. Njortoo ni procès bi ñu dëgmal le 30 ak Mame Mbaye Niang ni muy yëkkati ko, jàppoo ni Ousmane Sonko.
Yow ban journaliste la gagné ci lii?
Am na ay journalistes Yu ñu wax ni.
yu ñu wax. Ma dama ne xam nga gars yi dañoo man trop, xam nga ci communication kenn jóg rek daal di ñëw brandir benn affaire rek nit ñi di ci topp di ci topp. Affaire bi lu sérieux la. Bu li war a am, bu li war a am bu amoon. Na nga nii duñ fi nekk procès Ousmane Sonko Mame Mbaye Niang. Procès Prodac la ñuy lijjanti. Mame Mbaye Niang mënu fi nekk moom xamal boppam moom rek rapport la, maanaam jëmmi Mame Mbaye Niang rek day wane ne moom rapport buy taxaw la. Yow nan lañ lay joxee suñu alal? Fixé woon ay objectifs. 300 et quelques mille emplois. Ñu fixé ko teg. Am objectif ne lii la ñu soxla. Suñu yeggoon tey ba 2018 lii la ñu war a am. Biñ la xoolee fépp foo xam ne fu mel ni Kédougou nga xam ne 82 bassins lañ fa doon séentu. Livré woo 30. Loolu bu dul luubal, lan mooy luubal? Léegi yow rapport am na ba mu jotoon sa diggante ak Amadou Ba. Ba mu jotoon sa diggante ak Amadou Ba. Nga jóg wili pande ko tax nga démissionné une dimanche. Macky Sall du nangu par exemple tey benn Thierno Alassane Sall boo xam ne xëy na ne dafa démissionné. Mu ne du ko naane ndox wane dañ koo dàq. Benn Mame Mbaye Niang tamit ñëw ne dafa démissionné pour nangam ak nangam. Dañoo fexewaat ba mu ñëwaat. Lan lañ ci tegaat? Mooy ay fan lañ ci teg dàqaat. Loolu mu am fi Mame Mbaye Niang xëy mer ba am yéene dugg Pastef wala dem beneen parti. Li ko naqari yëpp Amadou Ba teg ko ba tax mu defoon liste par élection yi passé yëpp. Mu def ko Sénégal horizon 2035 pour loolu. Pour loolu taxaw fii naan ñu ay rapport ay naq sa xandak moom day sacrifier boppam ne serait-ce que coûte que coûte pour Macky Sall faluwaat. Mais moom bu dof dof loo moom la laax di lakk.
Parce que problème
Kon ragaloo ñu condamné Ousmane Sonko ci dossier
noo koy kon xam nga bu ko ma toppee gi procureur bu ñëwee, Mame Mbaye Niang lan la porté plainte? Diffamation. Lan lañ ci tegaat? Faux et usage de faux. Lu mu ca wuti? Même diffamation entre Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang, kan moo diffamé boppam? Kan moo giiñ moromam ne day violé? Kan moo giiñ moromam ne dafay jël xale bu ndaw di ko jaaree ci ginnaaw ak wax yu ñaaw yim ci ñaaw? Moom bu dee diffamation lii ci seen biir lañ ko commencé di waxee, parce que moom Macky Sall moo la gën a xam ne Mame Mbaye Niang jubut. Tey buñ doon def li war a war mooy léegi lan lañ soxla mooy Ousmane Sonko mu yegg ca bisu procès ba brandir ay preuves, parce que loolu lañ bëgg. La nga kii ñu ne la recel des documents administratifs pour di la ko topp ay ca ba boobu bu ca dalul du metti, bu boobaa la doom di neex ndeyam. Parce que loolu maa ngi wax sénégalais yi fii ne leen seen alal la Guy Marius Sagna gis ne leen mi ngi nii ñu koy sàcc, seen alal la Ousmane Sonko gis ne leen mi ngi nii ñu luubal di ko sàcc. Seen alal la Baba Aïdara, Clédor Sène, Cheikh Sadibou Kébé, Texe Gueye taxawoon fii ma lay wax nii, maa nga ba 2014 jàpp 2015 yooyu. Taxaw di wane ne rapportu IGE dafa déconseillé woon Macky Sall ne ko, parce que Macky Sall bi mu faloo en 2012 dafa am benn société pétrolier bu ñuy wax Tullow Oil doon am yéeney Sénégal jox ko bloc boobu nga xam ne moom la Frank Timis jël. Dañante Karim Wade yéeg jox leen àpp kii wuñ ko mu dàq leen. Loola nag moo taxoon ñoom ñu jël bataaxalu jàmbat tegal ko ci taabulu Aly Ngouille Ndiaye, wane ne Karim Wade daf leen a lésé. Macky Sall comme dafa xiifoon Karim Wade, loolu bu antu woon Macky Sall du yëkkati CREI, traque des biens mal acquis doonu ko woon yëkkati. Parce que loolu dong doyoon na pour mu dóor Karim Wade ci mbaam mi. Bi IGE jógee ñuy enquête dem wëri wër wër ba sonn, gisuñ ne Karim lekk na ci dërëm wala sàcc na ci dërëm. Ñu ne ko waaw naam de gisuñu dara lum ci sàcc, waaye société bi mu ko jox muy Frank Timis amul dayo bi, amul man-man bi, amul xarañte gi. Na nga nangu permis bi ci moom. Lan moo fa waroon a am mooy neenal permis boobu, parce que décret bi promulgué guñ ko woon muy Macky Sall. Defagu ko woon. Mais Frank Timis dem lëkkaloo voilà, déedéet, ci la tàmbale woon, waaye bu Ablaye defoon approuvé woon kii bi lay doog a antu.
ci jamono
Kon antuwut, kon amut. Yow nga ñëw kooku dem jaar ci sa rakk. Sa rakk xamul miin, xamul dara.
Aliou Sall.
Ci wàllu journalisme la xarañ. Yow Macky Sall lii ñuy wax, bu ñuy wax quelqu'un qui si connaît, moom la Macky Sall. Moo xam wàllu miin, moo xam leneen ak leneen. Kon bu fekkee ne tey Frank Timis dafa dem jaaree ci Aliou Sall, ñu ñëw mu jox ko loolu, lu mu tay la. Man tey bu ñuy amee lenn luñ mën a xool haute trahison, man loolu gisuma lu ko gën a doon haute trahison, parce que bu fekkoon ne IGE waxu la ne la bul ko ko jox parce que dañoo xam ne lii baaxul, ñu wax la ko ba mu pare nga tay taylu ko def ko, loolu dafa trahir askan wi. Loolu mooy dëgg.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi. Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi. Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi. Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi. Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar.
Yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi. Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi. Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi. Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi. Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi. Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi. Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi. Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar.